Andil ko amateur yi fii si arène nationale, Père Pala.
Waaw, ñu ngi dellu di léewtoo ndax ki nga xam ni moom mooy xale bi jóge Louga dafa mel ni dafa am blessure bu mu am, waaye terewul ñu ngi continuer di bëre rek. Ah, xam naa ne nag nii ma leen gisee ñoom ñaar, ah, jàpp naa ni combat bi mën na gaaw, mën na yéex, parce que coono dab na leen te am na ci koo xam ne ay gaañu gaañu yu métti dafa ne ci kanamam ba dañ koo kole. Waaye loolu yëpp terewul ñi ngi continuer di bëre bëre làmb ji. Ah, di léewtoo léewtoo bu diib, kenn yëkkatiwul kurpeñ jëmale ko sa morom.
Ndeysaan.
Songo amul.
Ndeysaan.
Dara amul fi ñu toll nii.
Dara amul.
Waaw, mën na nekk combat
Père Gris 2 nag mu ngi may message. Gris 2 moo yóbbante Gris 2. Nee na dafa voyagé moo tax teewul.
Waaw.
Mais nee na mu ngi lay nuyu.
Xale bu baax.
Vraiment, waaw.
Maodo.
Waaw.
Maodo kooku ndaanaan la. Kooku il est le futur roi.
Nee na bés bi moo fa waroon a jiitu, mais dafa voyagé moo tax. Waaw, mais Père, Gris 2 yan mbër la war a bëreel?
Ah, Gris 2 daal ku ko bërewul ak moom.
Waaw.
Da nga koy moytu rek.
Ah.
Daan jàmbaaru fàkk tëdd la.
Jàmbaar la de.
Daan moroomam yëpp.
Waaw.
Ku jóge ci Pakala.
Waaw.
Jaar ci Abdou Diouf.
Waaw.
Jaar ci doomu Dangu.
Waaw.
Sans oublier ñi mu njëkkoon a dajeel.
Ñi fi njëkkoon dajeel.
Kooku ku ni bëre woo ak moom da ngay wax li la neex.
Bëreeg ñoom Auguste ñëpp.
Ñoom Auguste Mbagnick.
Ndaanaan la.
Ah, Gris 2.
Waaw.
Xale bu jël Gris 2.
Na ko gaay jël.
Naan rek da nga koo ñemewul. Waaye palmarès ba ci ñoom Pakala.
Ba ci ñi baaw.
Ah, mais kooku ñëpp war a Ay ndaanaan rek la dajeel.
Daan na fi ay ndaanaan. Ay ca ñaari mbër yaa nga ca.
Waaw.
Ay ca ñaari mbër yaa nga ca.
Ah, arbitre attewaat na leen.
Arbitre waat na leen ci digg
Da leen di joxe avertissement. Bëre ameetul. Dañuy léewtoo ñoom ñaar rek, kenn jéemul dara.
Avertissement.
Arbitre sifflé waat na.
Arbitre sifflé waat na combat bi. Arbitre sifflé waat na combat bi. Diggante ñaari mbër yaa nga ca, Père.
Ña nga ca de.
Combat bi métti na. Ndongo Daara ak ki nga xamante ne moom mooy Duubal bu jagle. Waaye du nuyu waa KSD.
Waaw.
Parce que démb dañ ma yónnee parfum yu bëri, Elimane.
Kan moo la ko yónnee?
Waa KSD.
Kuy KSD?
Serigne KSD sponsor la ci bés bi, sëñ Modou.
Sëñ Modou.
Maa leen di nuyu bu baax a baax a baax. Sëñ Modou.
Ñu ngi leen di nuyu.
Moo nekk Tëngéej. KSD.
KSP ñu ngi leen di nuyu.
KSD fexeel Père Pala jot ci ay parfum.
Ah, moo gën a wóor de.
Ay parfum de qualité, parfum de classe, parfum yu neex.
KSP daal war nañoo wax ak man.
Ay ca noonu la demee.
Ñu ngi leen di nuyu bu baax nag.
Suma xel dem na ci Papa yi ñu naan ko Ngor depuis Tëngéej, moom tam borom Fissel.
Waa Tëngéej, waaw.
Maa ngi koy bëggee. Ay ca ñaari mbër yaa nga ca, Père. Père nag Duubal fi mu toll nii bu ko neexoon tey day privilégié bagarre bi. Gis nga sa waay mu ngi naataat ba léegi. Mu ngi sañe.
Day Dellu ci docteur bi.
Bu yàggee rek combat bi soo moytuwul arrêt médical lay nekk.
Mën na ci nekk de.
Su fekkee dafa continuer di saigner, parce que ba léegi gis nga def nañ pansement, waaye jusqu'à présent mu ngi saigner. Dafa mel ni ñaari xale yi, Elimane, bëri nañu, xeex nañu. Nee naa leen amateurs yi lii la ñuy bëgg di gis di kontaan.
Waaw, xam nga Bokar Njàmbur, macha Allah, laf cat rek di leen ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, ndax xale yi nga xam ne ñoo ma dar nag ànd ak man di liggéey ak man, dëgg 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 am nañ xam-xam. Te comme li may wax ci plateau yu bari rek, Njàmbur Production bari na xale yoo ñoo xam ne ñu ngi nekk ci ginnaaw Njàmbur Production, ñoo xam ne tey feeñu ñu ci ay écran, feeñu ñu ci ay image, feeñu ñu tey, waxuñu ci micro aussi, nga xam ne ay jàmbaar lañ, ay liggéeykat lañ, te ñi ñuy puus nag boo gisee tey ñuy mën a organiser lu mel nii, loolu bokk na ci li nga xam ne moo ñuy dimbali ak nag suñu ay sponsor yi ñuy gunge, parce que tey dañoo am sponsor bu mag nag muy 1xBet. 1xBet tey moo taxaw vraiment jàpp ci bis bi bu baax a baax a baax a baax.
Taaral na bis bi de.
Taaral ci bis bi, wane ci boppam nag, génnee ay millions yu bare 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 bari def ko ci, jàppale ñu bu baax a baax. Nga xam ne nekk na tey structure boo xamante ne si ne dafay jàppale lépp lu jëm ci sport, dafay gunge képp koo xamante ne si ne da ngay def sport. Vraiment kontaan nañ ci ñoom bu baax a baax a baax. Di gërëm nag suñu xarit Catalina, di sama jarbaat, jarbaat la ci man.
Waaw.
Vraiment moom it jàpp na ci bis bi. Waaw, jàpp na ci bis bi bu baax a baax a baax a baax. Ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax, di gërëm Alba Trading, di gërëm aussi Fitness Vert, di gërëm aussi KBGL Kër Baye Cheikh Lo, di gërëm tamit KSF borom parfum yu neex yi, Modou Lo.
Waaw.
Jàpp na ci bis bi moom it bu baax a baax. Jërëjëf Bokar.
Jërëjëf. Ayca, ñoo ngi koy faj ba léegi moom Ndongo Daara mu nga noonu, ñu koy faj ba léegi en attendant.
Alpha ngi noonu, Alpha bu AS Pikine.
Alpha ngi noonu.
Bu AS Pikine.
Ndongo Daara.
Aca ñaari mbër yaa nga ca. Waaye Duubal a ngi noonu en attendant moom Duubal. Aca ñaari mbër yaa nga ca. Duubal a ngi noonu ndeysaan, mbëru Ali Ngom Sène depuis Turquie. Duubal, Duubal a ngi noonu, waaye ñu ngay faj adversaire am. Aca ñu ngi koy faj moom ndeysaan. Aca
Arbitre baa ngi taxaw ñoom ñaar.
Arbitre baa ngi leen di waat ci digg géew ba.
Lan lay wax? Day sifflé waat wala lan la?
Arbitre day sifflé waat combat bi.
Sifflé waat na ko.
Kolaat nañ ko beneen kol bi nag bu naacaatee normalement dañoo war a arrêté combat bi.
Ah, doy na waar de.
Bu naacaatee moom dinañu arrêté combat bi. Aca ñaari mbër yaa nga ca diggante Duubal bu jagle ak Ndongo Daara roi des arènes. Waaye Père Pala kenn du Elimane Lo.
Elimane Lo ndaanaan la.
Elimane Lo Père Pala.
Liggéeykat la.
Sëñ Modou Ñaa laa koy xoolee.
Ndaw la waaye dafa gëm boppam.
Ñëw na pour révolutionner lamb.
Ba ñëw ci lamb ji, ñëwul bi mu ñëwee ba léegi.
Waaw.
Amul lamb ji mu tëgg am ci dërëm.
Ndeysaan.
Day tëgg ba pare raxas.
Ndeysaan.
Soo ko waxee mu daan ni ku bëgg dara da ngay def dara.
Da ngay def dara.
Dama ñëw pour jàppale waa lamb, lu ma ci dab ma xam ne noonu la.
Dëgg la.
Loolu nag ku ko wax.
Waaw.
Xam nga ne xam nga Sénégal, xam nga réew mi, xam nga kuy liggéey nan la war a liggéey.
Loolu am na solo.
Bëri na combat yu mu tëgg.
Waaw, jàppante na, daw nañ jàppante, jàppante nañu. Duubal di ko jéem a génne sa waay bañ na.
ko yóbbu ca
Dina ko génne wala War na ko ndombo.
war na ko ndombo. Ah, gàccey daan, gàccey dóor, bañ na ko.
Ña nga ca saaku ya. Duubal ak sawaay.
Ma ngi koy
Duubal ak Ndongo Daara ña nga ca. War ndombo ba dañ na. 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 Duubal, Duubal ak Ndongo Daara.
Ma ngi koy takk ba
War ndombo ba dañ na, day pompe wala taxabal wala.
Tegal 16.
Tegal 16 mu bañ.
Ma ngay bañ.
Ndongo Daara mu ngi koy jëlaat mu bañ.
Tegal Bañ na.
Duubal ak Ndongo Daara.
Tàggoo nañu.
Dañ na, tàggoo nañu. Naccaat na, naccaat na. Gàcce ngalaama, xale yi bëre nañu. Nee naa la amateur yi lii la ñuy bëgg di gis, di am satisfaction, di wane xaalis bi ñu fay.
En tout cas lamb ji neex na de.
Lamb ji neex la.
Waaw.
Duubal dafa mën a bëre macha allah. Rakk usu jagle la. Waa Saloum nañ jàppale xale bi, dafa mën a bëre macha allah. Mbëru Xaadim Cam bi, mbëru Ali Ngom Sène depuis Turquie juubu Duubal.
Waaw.
Vraiment jàmbaar la. Waaye Ndongo Daara tamit kenn du moom. Gaañu na waaye mu ngi koy tenir. Ñu ngi koy, ma ngay dem ardo, ñu ngi koy faj, muy naan soow ak a ñëwaat. Waaye ba tey vraiment mu ngi góorgóorlu. Élément dafa mel ni ne kontaan na.
Jàmbaar la, jàmbaar la vraiment. Bokar, kontaan naa parce que lii la amateur yi bëgg, lii la làmb bëgg, lii mooy dundal làmb. Xam nga làmb li ndikk cun di wax, bàyyi leen yaaba ji ca laale, daf ci am solo. Ndax léeg-léeg nga tëgg mbër moo xamante ne si ne fa tabaarkalla macha allah dafay nekk di léewtoo rek jëmale gannaaw suba, te loolu baaxul ci làmb day.
War nañ fay nañ mën ay millions te deful li xale yi def.
Dafay rey làmb vraiment daal. Ñoom ñaar ñëpp ñu ngi leen di encouragé. Ay xale yu am jom lan, ay xale yu am pasteef lan, te bëgg nañ li ñuy def, te dëgg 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 ay jàmbaar lan, te wane nañ ngor, wane nañ fulla, wane nañ fayda. Parce que boo xoolee combat bi, Ardo li ci jaabante bari na bari waay boo xamante ne si ne tey yaakaar naa ne tey jii wax dëgg Yàlla ñoom ñaar kenn démérité wu ci. Ñoom ñaar ñëpp def nañ fulla, def nañ fayda, def nañ jom. Ñu ngi leen di ñaanal rek que le meilleur gagne incha allah.
Que le meilleur gagne, que le meilleur gagne. Ñaari mbër yaa nga ca ba léegi, ñaari mbër yaa nga ca diggante Duubal ak ki nga xam ne mooy Ndongo Daara. Nee naa la tey bés bi du mën a yomb. Duubal ak Ndongo Daara. Ndongo Daara ñu ngi koy fajaat, ma nga ca médecin ba di naanaat soow. En attendant Duubal nga koy xaar ci digg géew bi di récupérer waat suuflam ngir mën a amaat tuuti fraîcheur. Bu ñëwee day labaliwaat waaw wala déet, neskis dinañ ci xam dara. Mu nekkoon drapeau Alaaji Njuga Jeng, di ñaan Yàlla yeesal yërmande ci kawam. Tey njabootam teew.
Waaw waaw.
Alpha teew.
Alpha teew.
Sabel teew. Tey waa këram njabootam yëpp teew.
Sabal teew. Ñoom ñëpp a teew.
Vraiment loolu lu ama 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 am solo la.
Gis nga booy tuddee ni drapeau.
Waaw.
Da nga koy tuddee koo xamante ni boo ko tuddee ñëpp rafetlu ko.
Waaw. Ñëpp rafetlu ko.
Ku dégg drapeau bi rek sa xol day sedd.
Waaw. Dëgg la.
Mu am nag njaboot goo xam ni da leen a yaral boppam.
Dëgg la. Dëgg la.
Def lépp ci ñoom.
Mais combat bi.
Lépp lu mu war a def rek.
Waaw waaw.
Def na ko ci ñoom ñooñu.
Dëgg la.
Kon ñu ngi leen di ndokkeel.
Aha.
Di leen gërëm.
Aha.
Di am contentement ci bisu tey bi.
Waaw.
Di xam ne loo mii li mu def.
Waaw. Waaw.
Loolu la war a def.
Loolu la war a def.
Li mu fi mu teg tànkam.
Waaw.
Foofu la. Képp ku bokk ci làmb nag war nga ko mën a jàppale pour saison bii di ñëw bokk ci saison yi nga xamante ni mooy gën a neex ci ay saison.
Ñoo ngi changé waat pansement bi à troisième reprise. Combat bi dañ koy arrêté wala dañuy bëre waat. En tout cas daal nañu xaarandi ba xam ñaari mbër yaa nga ca.
Ña nga ca.
Kii ñu ngi koy faj, kii ngi taxaw di xaar.
Waaw waaw.
Ay ca ndongo daara faj nañ ko, pare na.
Ñu ngi koy delloosi.
Ma ngay dellusiwaat.
Mais temps bi sax li ci des bareetul.
Temps bi normalement li ci des bareetul.
Li ci des bareetul.
Du nuyu booy Paul Maurice numéro 2 bu yëmbal. Na ko gars yi jël, moom tam xale la.
Ñu ngi koy nuyu bu baax.
Ay ca ñaari xale yaa ngi noonu, père Babacar Dadi Dowru depuis Bentali, kooku suma waay la. Di jaay ay moto foofu sa Bentali, maa ngi koy bëggee bu baax a baax, di ko ziare. Ay ca noonu la demee. Arbitre baa ngi leen di waat ci digg géew bi, Lamine Mbow. Dañuy bëriwaat wala ma ngay naccaat nañu, ma ngay naccaat, naccaat na.
Waaw, xam nga deret ju bari ji nag.
Naccaat na waaw. Parce que aussi fi mu gaañu aussi dafa xam nga tey R4 ak bakkan dafa complexe.
Waaw.
Dafa sensible foofu. Souvent boo fa gaañoo rek, boo fa amee blessure rek, day nekk hémorragie, te loolu pour nga stopper ko du yomb parce que dafa nekk ci kanam gi quoi, looloo tax.
Mais dama bëggoon laaj sa waay.
Waaw.
Lamb ji teel a tas beeg yooyu, nan la ko gisee?
Waaw, Père Pala, ñu ngi kontaan ci loolu vraiment bu baax a baax a baax a baax.
Waaw.
Ndax lamb aussi tamit du loo xamante ne si ne dañ ko war a continuer.
Waaw. Waaw.
Muy jëm ay minuit wala ay 1 heure du matin.
Dëgg la.
Mais bu ñu defee 17 heures baax na. 17 heures boo ko soufflé premier combat.
Waaw.
Loolu baax na. Balaa 22 heures wala 21 heures.
Waaw.
Lépp dina jeex, kenn ku nekk ñibbi.
Waaw.
Yaakaar naa ne lamb ji tey bu fekkoonte ne demewul woon nii, kon ñëpp génn nañ fi bu yàgg.
Waaw.
Combat bi moo xaw a diire te métti. Vraiment nag am nañ ci yërmande lool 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 lool.
Moo xaw a diire. Dëgg la.
Arbitre bi dafa war a sax jeexal combat bi.
Waaw.
Parce que métti na trop. Waaw.
Kon daal yaa ngi rafetlu Yaa ngi rafetlu li CNG jël teg ko ci loxoy amateur yi.
Loolu mooy yoon. Mais buñ ko yokkoon bu baax.
Waaw, 17 heures bi moom baax na. Xam nga dañ ñoo defal 16 heures 45. 16 heures 45 yi dafa xaw a gàtt tuuti, dafa xaw a kawe trop. Bu ñu ko defoon 17 heures pile.
Waaw.
Balaa 19 heures et demi wala 20 heures di jot, bu dee suñu journée yi day fekk mu jeex. Bu dee journée boo xamante ne si ne ay roi des arènes ñooy bëre wala yenn lamb yu mag a mag a mag a mag yi, bu ko defee sax ñu defal leen 16 heures, ñu commencé 16 heures.
Waaw.
Mu jeex 21 heures. Loolu tamit xalaat la ba tey.
Xalaat la ba tey, parce que sànq gis naa benn promo, benn parrain.
Waaw.
Dafa yegg si rek dugg si directement ci biir géew bi.
Waaw.
Te loolu aussi vraiment yaa ma gën a xam.
Ndeysaan.
Di nuyu Cheikh Sey.
Cheikh Sey.
Cheikh Sey bu Fallou Ndiaye.
Waaw.
Ama bu Yarax Cité bu anti loolu père gannaaw suba la, mercredi la.
Waaw, kooku nag yow ko tëgg.
Loolu journée Fallou Ndiaye la.
L'infatigable.
Ndiaye production.
Ndiaye production.
Ay ca arbitre sifflé waat na, ñaari mbër yaa nga ca.
Ña nga ca.
Diggante duubal bu jagle.
Waaye dimanche ni tey ci waxtu wi.
Waaw.
Laa ilaaha illallah.
Diggante Balla Gaye Tapha Tine.
Waaw.
Tey loolu.
Tey boobu bis.
Tey boobu la bés.
Waaye nag nañ dem ci Lutte TV.
Waaw, na gaay dem Lutte TV.
Seetaan ko foofu.
Ak seen affiche.
Seen affiche point com.
Ñi ne si diaspora bi yëpp dinañ ko mën a jënd sur seen affiche.
Waaw waaw.
Seen affiche nee naa la moo wóor, moo am sécurité, ñoo mën liggéey bi, ñoo am expérience.
Maa ngi nuyu Maa ngi nuyu maam Thierno Wakana.
Naccaat na. Naccaat na. Mais nag père, lii moom vraiment dafa jot aussi ñu arrêté combat bi.
Waaw, arrêté woon ko moo gën.
Vraiment lii moom dafa jot quoi ñu arrêté.
Moo ko gën parce que Bu fekkee
C'est la vérité.
Bokar, lii dafa metti.
Dafa métti seen mbër.
Ay xale lan, dañoo am jom, am fulla, am fayda, di demee ak ngor, mais vraiment lii metti na trop. Jar na sax arbitre bi arrêté combat bi. Vraiment lii metti na trop, xam nga kii.
Parce que lii aussi wóorul, parce que kii mu ngi perte deret bu ñu xam ne bàyyiwuñ ci xel, te mu ngi perte deret, mën nga jékki-jékki rek miir.
Gaañu na, gaañu na, gaañu na, vraiment gaañu na ci bakkan bi bu baax a baax a baax a baax. Boo xoolee di nga xam ne kii gaañu na. Vraiment dañu war a arrêté combat bi, loolu moo ëpp sécurité te moo gën a wóor aussi tamit. Xëy na nag ñun suñu expérience àggul foofu, yërmande rek la ñuy waxee ak yéene.
Mais metti na trop daal vraiment, yéen wu ma leen lii, ndax dëgg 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 wane nañ fulla ak jom ak fayda. Waaye nag bisu Alaaji Njuga nag du mën a yomb.
Bésu Alaaji Njuga du mën a yomb. Bésu Alaaji Njuga Jeng la, du mën a yomb. Arbitre, waaw, dañuy joxe victoire bi, dañuy joxe victoire.
Da koy joxe.
Dañuy joxe victoire bi. Duubal bu jagle mooy yoon. Acca, ñaari mbër yaa nga ca.
Bokar, làmb ji dafa mel ne jeex na. Dafa mel ne gars yi dañoo jox victoire bi Duubal bu Jagle, ndax Duubal bu Jagle dafa mel ne moo kii Ndongo Daara moo ëpp ay avertissement. Moo tax ñu jox Duubal bu Jagle victoire bi. Mais métti na trop nag, ñu ngi koy masawu bu baax a baax a baax a baax, di ko encouragé nag, ndax xale bu am fulla la, xale bu am jom la, xale bu am fayda la. Sport la, làmb la, kenn mooy am ndam, kenn am défaite, noonu rek la mën a demee. Benn vainqueur lay doon ak benn vaincu, noonu dong lay mën a demee. Kon nag ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax a baax, parce que démérité wul, wanewul ñàkk jom, bëri na, def na li mu war a def lépp tey ba Yàlla jox ko défaite. Kële tamit bëri na, def na li mu war a def lépp ba Yàlla jox ko ndam. Jërëjëf, ñu ngi gërëm képp koo xamante ne si ne tey yaa ngi bàyyi xel Njambur Production. Ñu ngi gërëm képp koo xamante ne si ne tey yaa ngi bokk ak El Hadji Ndiouga Dieng. Ñu ngi gërëm képp koo xamante ne si ne tey yow yaay sunu sponsor, gunge ñu ci bis bi, ànd ak ñun, liggéey ak ñun. Vraiment ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax a baax. Alpha, ma jox la micro bi kon, sama rak, sama mag, sama xarit, nga sànni ci ay kàddu. Jërëjëf.
Alpha daal ñu ngi koy nuyu di am contentement ci moom.
Xanaa am Alaaji Paala Diop ma jama.
Taxawaayam rafet na lool. Waaw.
Làmb ngi lay gërëm.
Wallaay dëgg la, Alpha.
Sénégal a ngi lay gërëm, waaye Iliman Lo mii, Iliman day sagu Tëngéej.
Waaw.
Ñun Tëngéej Iliman Lo la ñu am.
Dëgg la waay.
Lii mu def tey, defal ko Alaaji Njuga, baayam la ko defal.
Dëgg la.
Ndax département de Rufisque buñ koy wax, danga naan Bambilor ak li ko wër ne Bargny.
Waaw.
Iliman nag def li mu def ak Njambur Production. Nee naa ñaan nga ma ñaanaloon promoteur yu mag yi laa lay ñaanal.
Waaw. Ndeysaan.
Lamb ji.
Waaw.
Maa ngi koy ñaan ci barke Sidi Aboubacar Sy mi ñu gëm.
Wallaay.
Yàlla na mujj ci loxoom.
Waay jërëjëf waay.
Ndax bu ko neexoon jox ko kuy dund.
Dëgg la.
Waaye Alaaji Njuga la xool li mu fi def. Ministère de la culture waroon ko def. Président waroon ko def, moom la Iliman Lo def, kon réew mi la ko defal. Maa ngi ñaan ñu jàppale Iliman Lo ci mag ñu baax ñi muy fàttaliku.
La ko defal. Jërëjëf.
Loolu daal Yàlla nga yëgale ko.
Jërëjëf.
Kontaan nañu Bargny, kontaan nañu Bambilor, kontaan nañu ñëpp, kontaan nañu. Jërëjëf Lo, merci beaucoup.
Jërëjëf, jërëjëf. Kon
Sa kàddu gu mujj rek. Ne ko ci Elimane, sa kàddu gu mujj rek.
Kon Bokar, kontaan ak mbégte rek. Jërëjëf, di jaajëfal Njambur Production, di jaajëfal Père Pala Madiama, di jaajëfal Alaaji Badou Mbay mii nga xam ne moo fekkoog man, di kenn ci Njambur Production, di jaajëfal Khadim Thiam, di jaajëfal suñu ay sponsor yi nga xamante ne si ne ñooñu gunge woon nag, ah rawatina nag 1xBet ak CO Tampico Fitness Vert KBGL Alba Trading. Dëgg dëgg kontaan nañ, am nañ mbégte bu baax a baax a baax. Père Pala, jërë ngeen jëf. Bokar.
Jërëjëf Lo.
Le Lutte TV, jërëjëf.
Jërëjëf Elimane. En attendant nag duubal di ñëw. En attendant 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 duubal, waaw, di ñëw. Mbaru xaadim bi. Mbaru xaadim bi. En attendant. En attendant duubal di ñëw. Père Pala, nee naa la tey bés bu du yomb. Duubal la ñuy xaar, mbaru Ali Ngom seen bi, duubal mbaru xaadim càmm bi. Waaye di profité nuy waat rek nga xamante ne nii moom moo di Mansour Kane depuis unité 5, doom day franc, tey moo fi jaar si ñëw, mën a ñëw loolu moom Mansour. Ma koy nuyu bu baax a baax a baax, di ko jaar. Mansour Kane nekk foofu ca Grand Yoff, mën a ñëw lool, doom day franc, tey moo fi jaar si ñëw. Waaye nag Cheikh Mbacke, Cheikh Mbacke borom Teranga textile, doom day wës jàmbaar, nekk foofu noonu Samaris en face bonnet rouge bi, tey moo fi jaar ci tusi. Cheikh Mbacke, ah doom day général, doom day wës jàmbaar, borom Teranga textile, Cheikh Mbacke.
Ku bëgg tis yu baax, demal foofu sa Seex Mbàkke, ma koy bëggee bu baax a baax. Toogal nii, waaw, toogal. Ayca Alpha, waaw, ñu bàyyi ba dimanche. Waaw, loolu mën na ne. En attendant Duubal di yegg si, Duubal bu jagle nekk xale boo xamante ni tey nee naa la waa Saloum dañ ko commencé, dañ ko bàyyi xel, waaye na ko waa Saloum jàppale, parce que vraiment jàmbaar la, il a du mérite, mbëru lutte simple la. Waaye gis nga ñëw na vraiment andi na jom, andi fulla, andi fayda, ba Yàlla dogal tey mu gagné adversaire am tey par arrêt médical. Kon affaire yi moom gëm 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 la, gëm sa bopp ak nangu liggéey. Waaye ku ko fekk ci àll bi xam ne ku mën a bëri la, macha Allah, mën a fecc loolu, mën a ambiance. Ñu koy woowee Eumeu Sène Junior moom Duubal. Waaye nag bés bi nag ni la mënoon a mel. Père Sala Bigué, li ma waxoon laay waxaat rek, bés bii dañ ciy rendre hommage ki nga xamante ni moom moo di Alaaji Ndiouga Dieng à titre posthume. Waaye nag vraiment yaakaar naa ne Elimane Lo bu ko defee du alal, waaye xëy na li mu représenté tey ci Tëngéej, li mu représenté tey ci Sénégal tey ba niveau international tey, li mu fi def loolu xëy na la bëggul mu naax saay. Moo tax tey mu bëgg tey nit ñi fàttali ko waat Alaaji Ndiouga Dieng, parce que sama classe gi yëpp tey am na yu bëri loo xamante ni tey réer nañ ko ci moom, te yu mel noonu la ñu war a fexe te ñu leen di jàngale ci école yi, ñu maanaam valeur yi ñu amoon tey vraiment doon ko dund ak seen njaboot, rawatina tey askanu Sénégal.
Jërëjëf mon neveu, ni nga wax léegi, ni nga ko waxee léegi rek, bis bi tey bis la boo xam bisu Sénégal gépp la. Alaaji Ndiouga Dieng, Alaaji Ndiouga Dieng Sénégal, ndax ne koo xam ne ñëpp la bokk. Alaaji Ndiouga Dieng, jeunesse am, xam-xamam, éducation, message am, lépp da ko jox Sénégalais yi. Donc ñun ñoo ko amee njukkal. Sànq Lamine Samba wax na lu am solo. Lii nii tey président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak ministère de la culture ñoo ko war a def. Te weesul nag war nañoo mën a rendre hommage Alaaji Ndiouga Dieng, parce que sénégalais il est parmi les sénégalais koo xam ni dafa représenter Sénégal partout dans le monde. Bu ñu demee ba ay woyam asiatique yi, américains yi, français yi di ko woy, nga xam ni kooku icône la. Bul ma miin, nga xam ne moo nekkoon morceau fétiche am, bul ma miin, ñëpp koy woy ci àdduna bi yëpp. Kon Alaaji Ndiouga, te sànq laa koy wax ci kaw, am na woy bu mu woyoon naan bàyyi leen di werante naan maa la gën sëriñ, ki la gën a gëm gën laa fonk ndigal moo la gën sëriñ. Ba mu koy woy boobu Sénégal toll na foo xam ni ci affaire tarixa boobu woy woy wi yombul. Kon Alaaji Ndiouga tey bu ñu ko dee rendre hommage, lii moom pour Sénégal gépp ko moom. Li may wax nag, dañuy jël drapeau bi dañ koy jox mbër mi daan. Mbër mi daan, non, bàyyi leen rek, bàyyi leen ñu gérer, amul problème. Mbër mi daan la ñuy jox drapeau bi, mais trophée yi ci des dimanche prochain, comme ni ko Lamine Samba waxee, dañuy bàyyi ba dem jongante, trophée yooyu nag ñu joxe ko, ndaxte teraanga bët te Alaaji Ndiouga yëppam kenn du ko ximtoo, doon ko war a fësal àdduna bi yëpp jot. Li ci des nag damay bàyyi Alpha mu mottali ko, ndax ànd nag ay mbokkam, ay cousin, ay frère am, ay sœur am, ñoom ñëpp tey moom mu wax tey yëg-yëg bi nga xam moom la am ci bis bi, Alpha.
Ñaari jàmbaar yaa ngi nii toog, ñaari ndaanaan. Kii mooy Duubal bu jagle, ñu naan ko Eumeu Sène Junior. Kii mooy Ndongo Daara, nekk roi des arènes bu Louga, nekk champion ndaanaan boo xamante ni te yaakaar naa te lamp commencé na ko bàyyi xel. Lamine Mbow, nga ñëwaat, nga ñëw ci plateau bi, ñu mën a waxtaan ki nga xamante ni moom moo di parrain bi, mën a jàll ci li nga xamante ni moom moo di remise de trophée bi.
Ndour, maa ngi lay gërëm bu baax, di gërëm ñaari champion yi toog. Ah, tey jii ku xool làmb bi tey jii xam ne ñii ay jàmbaar lañu, bëri nañu ci ngor, bëri nañu ci jom ak fulla ak fayda, ndax man gëj naa gis làmb ju yàgge nii. Tey ku fi ñëw, amateur yëpp kontaan nañu. Ñii ñu ngi leen di ñu ngi ñuy xeeñ ay champion yu mag a mag. Waaw, ñii ay Futur roi des arènes lañ may xeeñ.
ay futur roi des arènes. Dëgg la.
Ndax seen làmb tey jii entraînement bu sérieux feeñ na ci.
Dëgg la.
Jom ak ngor feeñ na ci.
Bilaay dëgg la.
Ngar mi feeñ na ci.
Bilaay dëgg la.
Maa leen di ñaanal Yàlla nañu doon roi des arènes.
Dama ne combat bi tur niiru na turandoom.
Dama ne Alaaji ñu ko combat am ñu mel nii rek ñoo ko war a bëri. Bés bi méngoo na ak borom. May ñaan Yàlla, Yàlla Yàlla yeggali seen yoon. Kenn démérité wul ñoom ñaar ñëpp, ndax combat bi dafa metti. Waaw, ñuy félicité ki nga xamante ne moom la Yàlla jox ndam li, di encouragé ki ci des, ñaan Yàlla yeggali seen yoon. Borom drapeau bi xam naa ko bu tëdd kontaan na, ndax dafa bëggoon làmb. Waaye nag boo boolee ñaar ñu am jom ci bésu Alaaji Njuga.
Dëgg la.
Ah, Sénégal kontaan nañu.
Ñëpp kontaan nañu.
Ñëpp kontaan nañu.
Jërëjëf.
Nag waa Lutte TV.
Dëgg la.
Bu baax a baax a baax.
Ñu jox kii rek mu sànni si tuuti rek laataa moo dem, mi nga xamante ni moom mooy Ndongo Daara. Ndongo, ziar nañ la.
Waaw wóor, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay bëgge.
Mu jëlal ziar bu
Xam naa bëggee woo ko woon nii.
Non, lamb la.
Waaw.
Lamb li mënul ñàkk.
Waaw.
Ndax soo xoolee
Li ma nàcculoo.
Waaw.
Man dóor naa ko bu dóor.
Dëgg la.
Mais moom dafa dalle moo gën a baax.
Dëgg la.
Yàq moom du yitte woon tey mën naa def.
Dëgg la.
Li muy nàcc ni du sax du loo xam ne dama kaaw wala Mais yaram dóor tàng.
Dëgg la. Dëgg la.
Dara mënu koo téye.
Dëgg la.
Li ma loolu la médecin wax. Sa yaram da ngay gën a def naan dara jub la, mais day gën a Loolu du gën a Mais gi nga làmb.
Moo bëri. Dëgg la.
Man maa ngi moom dañuy làmb.
Dëgg la. Fekk naa la ñaaxaar le 29.
Waaw, dañuy wut.
Waaw.
Man maa nangu jël mais làmb, mais man xam naa dem nag arbitre bi du ma ko bàyyi, ndax arbitre mooy maître terrain. Arbitre mooy maître de terrain.
Waaw.
Man xam naa dem nag arbitre.
Dëgg la.
Mais man du ma bàyyi. Du ma bàyyi. Bi mu demee arbitre ma góor ma daw teg ko.
Waaw.
Mu rocceeku daw génn.
Lamine Mbow, dindi relante bi, da nga ñu fi andi problème rek. Lamine Mbow, tegal ñu li kii mën a wax, ñu mën a continuer ngir Yàlla balaa booy di sama plateau bi. Waaw.
Jàpp leen waay, jàpp leen. Jàpp leen waay.